Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Moussa Amdi yàlla fi yàgg lool Fall. La tàmbale ci Cheikh Moussa Fall ba ci sëñ Cheikh Jëmb Fall, lu fa waay liggéey yéen jooje yàlla na ko yeggale, tàmbali yéene boppam ànd ko ñun barka Cheikh Fall. Kon ñun ñëpp nu maase déglu sëñ Dame Sodo, sëñ Fall Mor ànd ak njaboot gépp. Tey dama ne ko si Cheikh Modou Mbenda, dama naan ko Cheikh Ibrahima Fall. Tey ku solo ci Cheikh Fall tey yaa ngi ci ginnaaw njaboot sëñ Modou Mbenda Fall, ànd ak ñoom ci Cheikh Fall, jébbal ko liggéey bi ak siyaar bi. Yàlla yàgg Fall.
Jërëjëf, nuyu ma mbooloo.
Mbooloo mi, Sëriñ Fall ne mi wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nuyu góor ak jigéen.
Sëriñ Fallu ne mi ngi nuyu góor ak jigéen.
Di leen jottali it nuyoo sëriñ bi.
Ñi leen jottali nag nuyoo sëriñ bi.
Di leen xamal ni sëriñ Amdi.
Ñi leen xamal ni sëriñ Amdi.
Na ko ñëpp ñaanal mu yàgg.
Na ñëpp delluwaat ñaanal ko Fall mu yàgg fi te wér.
Yàgg lool te wér.
Amiin, amiin.
Ndax Cheikh Ibra dafa waxoon ni.
Ndax Cheikh Ibrahima Fall maamam daa waxoon ni.
Taalibe yi dee leen ma ñaanal.
Taalibe yi dee leen ma ñaanal.
Ñu ne ko ñaan kat Fall ci yow lañ ko foog.
Ñu ne ko ñaan Fall ci yow la ko fooge, ci yow la ko yaakaare Fall.
Mu leen waaw, loolu de dëgg la.
Mu ne ah, loolu de dëgg la.
Waaye yéen bu ngeen ma ñaanalee.
Waaye yéen day cey bu ngeen ma ñaanalee.
Ñaan gi du jaas.
Ñaan gi du jaas.
Man nag su ma leen ñaanalee.
Man nag su ma leen ñaanalee.
Mën naa bañ a nangu.
Mën naa bañ a nangu de.
Waaye taalibe buy ñaanal sëriñam.
Waaye taalibe bu ñaanal sëriñam.
Bu ko ñaanalee mu dal ko.
Bu ko ñaanalee mu dal sëriñ ba.
Kon nañ ñaanal sëriñ bi.
Kon sëñ Fallou ne mbooloo mi nan ñaasa ñaanal sëriñ bi.
Mu yàgg.
Sëriñ bi yàgg fi lool Fall te wér.
Ñu ni jottali ay ndigal rek.
Nee na da jotee ndigal rek.
Yu jóge ci sëriñ bi.
Yu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Di ko sant doomam yii.
Di ko sant doomam yi ak njabootam gii.
Nga xam ne ñoom ñii nga xam ne sëñ Modou Mbendaay seen maam.
Nga xam ne ñoom ñii nga xam ne sëñ Modou Fall Mbenda mooy seen maam.
Ñoom ñëpp wax nañ ni.
Ñoom ñëpp maasan wax ni.
Ñoo ngi yeesalaat seenu njëbbal.
Ñoo ngi yeesalaat seenu njëbbal.
Ci sëñ Amdi mii.
Ci sëñ Amdi Fall mii di sëñ Modou Mbenda di Cheikh Ibrahima Fall tey.
Fas ko yéenee liggéeyal.
Fas ko yéene liggéeyal.
Fas ko yéenee toppit.
Fas ko yéene toppit.
Lu mu santaane ñu def ko.
Lépp lu mu santaane ñu def loolee.
Danoo jox ndigal kàddu yi Serigne Fallou doon jottali, nu am luñ ci yokk. Ndaam desut dara sax, mat na sëkk, waaye sëñ bi dafa bëgg rek mu gën a jotale, ndax li nu indi, li waral jataay bii, dafa am lu wér lu waral jataay bi. Njabootuk sëriñ Modou Mbend gii teew di njabootuk sëriñ Amdi Fall, danoo ñëw tey ci bisub sëriñ Modou Fall Mbend bii nga xam ne amuñu lu dul moom.
Ni nu ko baaxoo def at mu jot, bu nu jekkee ba waxtu wii, ñun ñëpp nu àndandoo ñëw fi kanamu sëriñ bi, siyaare ko, jox ko sunu addiya mu néew mu bari, yeesal sunu pas-pas ak sunu njëbbal ak sunu jaayante sunu digg ak moom. Ren nag ni nga xam ne noonu la nu ko daa defee naka jekk, booba sëriñ Amdi Fall di sëriñ Modou Mbenda, tey nag mu dolli si di maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doon loo xam ne sëriñ bi daa bëggoon nu taxaw si tuuti. Sëriñ Fallu junj na ko. Sëriñ bi, sa njaboot gii teew danoo ñëw si sa kanam di la feddali si seenu jaayante ak yow, di feddali si seenu taalibe, di yeesal si jox gu ñu la jox seen bopp te desaluñ si dara, ak di la won si ne seen yaakaar dara dara gënu la si. Sunu yaakaar jëpp daje na fi yow. Ni ko sëriñ bi waxe woon, sunu yëngut ak sunu dal, sunu dund ak sunu dee, sunu lépp jox nañ la ko yow sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax noonu la ko Cheikh Ibra Fall defee woon nag sëriñam ba di Xaadimu Rasuul, da koo joxoon lépp. Cheikh Sëñ Tuubaa dafa waxoon diggam ak Rasulullaahi ne jox na ko ak dundam, jox ko ak deem, jox ko ak yëngutoom, jox ko ak dalam. Bi Cheikh Ibra Fall ñëwee diggam ak sëñ Tuubaa, loolee la yeesal, mooy dafa jox sëñ Tuubaa léppam ba desiwul dara. Xamal ko ne ko ba ma jébbaloo laa noppee moom si sama jëmm dara, laa noppee yilif si sama yaram dara, lépp yaa ko moom. Moo tax Cheikh Ibra Fall daawut yëg aw tàngoor, daawut yëg ab sedd. Te loolu bokk na si li ma bëgg a dikk si ndigal ci lii nga xam ne moom la sëriñ Fallu doon wax léegi, mooy ni am murit war a mel, ni ab taalibe war a mel bu jëfee la nga xam ne wax na lam waxoon ak sëriñam, bu fekkee jëfe na ko te muy dëgg si moom. Kenn ku ne si ñun da ngaa sukkoon ne jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Loolu nag ay kaddu dong la woon ba nu koy wax, ay kaddu dong la woon yu bàyyi ko si làmmiñ tàbbi si am nopp. Lay tax mu dëgg, mu doon dëgg, mooy ñu jëfe ko si maanaam si sunu yaram, si sunu jëf, ñu wane ni lii nu waxoon ak sëriñ bi dëggal nañ ko si sunu jëf. Mooy jox gi ñu jox sunu bopp sëriñ bi, ñu wane ni desaluñ ci dara, na ko Cheikh Ibra Fall defee woon. Cheikh Ibra Fall daa amoon juddu bu rafet, bàyyi ko woon ko ginnaaw, won ginnaaw ay bokkam, won ginnaaw alluwaam ju kawe jam amoon, ndax bi mu ñëw si sëñ Tuubaa jeexal na mboolem wàllu xam-xam, won ginnaaw daraja jam amoon, waroon na falu si Kajoor, won ginnaaw alal ja, won ginnaaw lépp, dikk na sëñ Tuubaa jox naa la sama bopp. Ay bokk ma ko njëkk a dingat ne kii dafa dof, daraja ji nga am, tiitar bi nga am, xam-xam bi nga am, nan nga mën a ñëwee di jox jëmmi doomu aadama ni yow ngay sukk fi moom naan ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira? Jël sëñ Tuubaa teg sa kaw, moom mu féete fa suuf. La ma waxoon sëñ Tuubaa ni ko féetal ak yàlla rek, man mu féete ak yow. Moo tax amul soxla si julli, amul soxla si woor, loolu mbirum sëñ Tuubaa la. Moom dañu ne sëñ Tuubaa lay féete. Lépp lu mënoon a gàllankoor sëñ Tuubaa ba lim diggeeg Rasulullaahi loola du am, loola da Cheikh Ibra Fall taxawoon bëgg ba loolee ba ñu am mukk seddina. Cheikh Ibra Fall dafa taxawu sëñ Tuubaa ba li sëñ Tuubaa diggeeg Rasulullaahi la Cheikh Ibra Fall bëggoon dara bañ see ba dara bañ see faay, lépp am. Looloo taxoon mu féete sëñ Tuubaa fa mu ko féete. Ndax bu Cheikh Ibra Fall bu féete wu doon sëñ Tuubaa fi mu ko féete, kon li sëñ Tuubaa digge woon ak Rasulullaahi dina am lu si damm. Ndax bokk na si diine sàmm sa diine. Yàlla bu la joxee ak njaboot daa am lu la war sa digg ak ñoom. Bi sëñ Tuubaa di dem di tukki ba mu toon ku ko wuutu si ak njabootam, kon la mu naan da koy liggéeyal yàlla, foofee dana am lu si des. Waaye Cheikh Ibra Fall da koo féete si ak bokkam. Da ko ne woon diiru may dem bay dellu si, sama njaboot gi bu nu xiif, bu nu mar, bu nu rafle, bu nu jaaxle. Diirub li sëñ Tuubaa nekk si àll bi ñu di ko nattu, Cheikh Ibra Fall la ñu féete fii rek, féete sëñ Tuubaa fa mu ko war a féete, dara manqué wut. Te bu sëñ Tuubaa waxee sama njaboot, waxul ay doom yi mu jur. Si misaal mooy sëñ Mbàkke Buso, bu fekkee ni daara jam yoroon ma nga doon dox te dara dammu sa, dafa fekk ni Cheikh Ibra Fall la nga ko fa daa fekk ak jëfam. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo noonu, sëñ Mandumbe noonu, Maam Ceerno Birahim noonu, kenn ku ne la waroon sëñ Tuubaa si yow, Cheikh Ibra Fall wuutu fa sëñ Tuubaa di ko defal sëñ Tuubaa si jenn jëmmam ji moom kese, kenn fekk si wu ko si. Kenn fekk si wu sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra Fall moo jox boppam si loolu, moo wane dëgg gi mu dëggu si jox gi mu jox boppam sëñ Tuubaa te dara disu si. Cheikh Ibra Fall demoon na ba daawu yëg aw naaj. Boo déggee liñ daan naan Cheikh Ibra Fall dafa dof, ab dof la, mooy bu masaa liggéey ba naaj wi tàng ba ñëpp ne si kër yi di dallu, moom mu taxaw si naaj wi di tudd yàlla, ñu naan xoolal kii rek naaj wi tàng wii. Fekk na booba xàmmewul naaj wi ak galaas gu muy naan, xàmmewul lu sedd ak lu tàng, xàmmewul lu koy gaañ ak lu ko dul gaañ. Mooy Cheikh Ibra Fall dafa jox boppam sëñ Tuubaa ba desul dara. Loolee nag doxin woowu la fi Cheikh Ibra Fall bàyyil.
Noonu loolu la ñu fi Cheikh Ibra Fall bàyyil. Nu war a xam ne ñun bu ñu royee Cheikh Ibra Fall, li nu war a def mooy jox gi ñu jox suñu bopp sëriñ bi, mooy lépp dafa war a dëggu, mooy waruñoo denc dara, waruñoo bàyyi dara. Sëñ Fall dafa am léegi lu mu junj liggéey bi maam Cheikh Ibra Fall bee sëriñ Amdi Fall jiite ko. Bu fekkee ne ña ngi koy liggéey te amul kenn kenn, sëñ Fallu nee na waxuma la ouvrier de, ku di ouvrier, waaye taalibe yi dul ouvrier sax mën na noo yenu siwo ciment wala siwo béton nuy kuulee bâtiment. Doo fa gis kenn ku bokk ko sëñ Modou Mbène. Keroog bi liggéey bi tàmbalee te 3 fan ñu ne sëñ bi yëkkati 5 million def sa, 2 fan ñett yu ne sëñ bi joxe 10 million ñu def sa liggéey ba. Te ña koy liggéey ay Baay Faal la ne nun moo ne noo bokk Cheikh Ibra Fall, waaye am na fu nuy wudoo, am na bunt bu nu am si kër maam Cheikh Ibra Fall di ko wuyoo. Loolu la sëñ Fall doon wax ni loolu gàcce la. Waaye sëriñ bi sa njaboot gu ñoo ñëw di tuub, di jégglu ak di yeesal ci seen pas-pas ak di wax ni rëcc rëcc yooyu yëpp danañ ko won gannaaw. Li nga bëgg danañ ci ne, li nga bëgg danañ ko def, ndax yaay maam Cheikh Ibra Fall, yaay sëñ Modou Mbenda. Cheikh Ibra Fall moo waxoon ni, Cheikh Ibra Fall moo waxoon sëñ Modou Mbenda ne ko, Cheikh Ibra Fall moo waxoon sëñ Modou Mbenda ne ko, Modou moo waxoon ndey sëñ Modou Mbenda ne ko Modou Fall Mbenda mii mbiram ci sama loxo bii la koy suñu borom teg, lu ma si soob rek moo si am. La soob Cheikh Ibra Fall si sëñ Modou Mbenda nag mooy baax, mooy barkeel ak dundam ba jël doomam teg ko muy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi fi jaar bari na de. Cheikh Modou Mbenda wuutu na ko 30 at, 1955 ba 86. Cheikh Mor Talla Fall wuutu ko 86 ba 96. Serigne Amdi Fall mi wuutu ko 96 ba 2001 ba 2021 ñu jël yoon bi teg ko ci loxoom. Dana yàgg lool, barkeb sëñ Modou Mbenda Fall dana yàgg, billahi dana yàgg. Cërëb sëñ Modou Mbenda, ndax sëñ Modou Mbenda Fall dafa doyoon Cheikh Ibra Fall ci lépp. Lu ngeen gàtt gàtt ak dégg ngeen dégg ni Serigne Modou Fall Mbenda dafa doyoon Cheikh Ibra Fall. Xam nga li Cheikh Ibra Fall wax ni mbirum Modou Mbenda sama loxo la ko teg, moo tax Modou Mbenda joxu ko kenn ne ko jàngalal ma ko, joxu ko kenn ne ko yaral ma ko, joxu ko kenn ne ko defal ma si moom xam-xam. Moom mi nga xam ne mbiram lañ ko teg si loxoom, moo ko yaral boppam, moo ko toqal boppam, moo ko jàngalal boppam, moo ko tërbiyal boppam, moo ko tarxiyal boppam. Loolu Modou Fall Mbenda rek moo ko am si njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Kon jotaayub sëriñ Amdi bii warut a jaaxal ku di murit te gëm sëñ Bamba te muy dëgg si yow, waru koo jaaxal. Li si dolli ko nag mooy sëriñ bii toog, sëriñ bii toog di sëriñ Amdi Fall, li mu doon da koo mat sëkk nag, ndax day doomi Modou Fall Mbenda, topp baayam ba gisatu ko, mu topp ay magam ba gisatuñ ko, kenn mës a dégg si moom gàkk-gàkk sëñ Modou, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Lu ñu topp ay waajuram ni mu leen war a topp, lu mu mës a am rek jox na ko magam ñu baax ya. Mës a denc dara, mës a soxla dara, mës a bëgg oto, mës a bëgg kër, mës a bëgg aw fas, mës a bëgg dara, lu mu mës a am jox na ko magam ya. Kon jotaayub sëñ Cheikh Ibra Fall bi jomb ko, dafa war a doon Cheikh Ibra Fall yàgg fi lool nag. Te sëñ Fallu li mu wax dëgg la, bu ko murid yi ñaanee mu am. Sëriñ bi nee na nag ñu ngi leen di sant. Bis bi nag suñu bisa, sëriñ baa ngi nii toog di ñu déglu, mën na noo wax fii ba timis, ndax bis bi suñu bisa, bisu Modou Fall Mbenda fii, ëttub Modou Fall Mbenda, néeg bii la sëñ Modou Mbenda dëkkaale suñu borom, ñu jëlee ko fi yóbbu ko Touba. Néeg bii, néeg baa ngi nii, fii la ko Cheikh Ibra Fall baayam yabaloon ne ko demal xaar ma fa, demal liggéeyal ma fa Cheikh Ibra Fall, liggéeyal ma fa sa maam. Mu ñëw fii si fii nekk fii jamono ba métti, indi fi mag ña ko nanguloon, murid ya ko diggaloon, mu indi jox leen kër ne leen dëkk leen, indi dongo ya ko diggaloon, mu indi samp daara ne leen toog leen fii di muritu, nekk ak ñoom fii di faj aajo yi nag si addina bépp, fu aajo jóge fekk ko fi mu faj ko. Ba gisatul waajuram ba, mu nekk fi ànd ak sëñ Mor Moussa Fall ba 1950, sëñ Mor Moussa Fall làqu, mu ànd ak sëñ Mor Talla diir bi mu ànd ak moom 1955, mu dëkkaale ji ak sunu borom, fekk waajuram mu baax wa. Fii lañu ko jëlee yóbbu ko Touba, uufal ko bàyyam bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ñu taxawee si ëtt bii, dana xam ne fii ëtt bu ñuy faje aajo la, fii bërëbu fajukaayu aajo la, fii bërëbu defaru la, fii bërëbu boo xamante ne bii képp ku fi tabbi saw ñàkk tabbi fi, sa yéene tabbi fi, maanaam dañ na si ak yàqule fii ba àddina tukki, dootoo yàqule si àddina ba àjjana rek, barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bii nag képp ku ko liggéeyal, la ma waxoon keroog rek mooy Cheikh Ibra Fall lépp a ngi si loxoom. Tey jii mooy Cheikh Ibra Fall de, Cheikh Ibra Fall moo xam ne ku xëy toog sama jataay ma yendu si sa jëmm, boo gontee toog si ma fanaan si sa jëmm. Moom mii ma waxal boppam ni ma sëgg, mu ne ma daam, ma ne ko Fall, mu ne ma yëg nga ni Cheikh Ibra Fall dugg na sama jëmm ji ba feesa. Moom ma ko waxal boppam moom mi.
Mbooleem njabootu maam Seera Fall gi, sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem njabootu sëriñ Modou Fall Mbenn gi, rakkam yi topp ci moom ak doomam yi topp ci moom, ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di sant, leen gërëm. Nee na mi ngi sant taalibe yi fépp fu nu mën a ne, mi ngi leen di sant. Sëriñ bi wax na ne jotaayam bii wax na ne way yan bi woyof na toy, ndax wax na ne ba mu toogee jotaay bi maam Seera Fall ba léegi, lépp lu waroon na diis, nee na taawu ngeen ko ba mu woyof toy. Nee na lépp lu mu woote, nee na wuy si ngeen ko. Nee na ndigal lu mu am, ànd ngeen ak moom ba ndigal la sotti, ba sëñ Muntaxa am ko nam ko bëggee. Moom nag ndigalu sëñ Muntaxa doo ko fi bàyyi, déglu ndigalu sëñ Muntaxa moom doo ko fi bàyyi. Sëriñ Muntaxa rek lay déglu, sëriñ Muntaxa rek la xool, sëriñ Muntaxa rek la jublu, sëñ Muntaxa rek la dëgmal. Képp ku bëgg lu ko neex, na nga góorgóorlu ci li sëñ Muntaxa bëgg, waaye képp ku juyee ak ndigali Cheikh Mouhamadou Muntaxa, sëriñ bi nee na woon na la ginnaaw ba faw. Nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.